Asalaamaaleykum waa réew mi, asalaamaaleykum Sénégal, maa ngi nuyu ñëpp di leen ziar. Ku ne xam na ne ñu ngi ci weeru jigéen ñi, ñu nekk ci 8 mars. Tey ma ñëw fii Castor, fekk fi benn soxna, ma di ko ziar. Soxna si, maa ngi lay nuyu.
Adja, maa ngi lay fay.
Yow la kan?
Man la Adja Walimata Dieng. Taalibe Serigne Fallou mu Sëñ Abdou Karim. Di nuyu nag ku tedd ki, kooku sax laa waroon a jiital. Ngi ziyaare bu baax, di nuyu ku tedd ki. Di nuyu waa Sénégal gépp, di la nuyu. Te it di la ziyaar. Waaw.
Nee na moom mooy Woli Dieng. Ma fekk ko fii mu am lu mu yëngu. Woli, fii sa place la?
Waaw, fii sama place la, waaw.
Ñaata at nga fi nekk di yëngu?
2001 ba tey maa ngi fi.
Yow looy jaay?
Man de, man maay ñàkkul dara, lépp laay jaay. Man taalibe Sëñ Abdou Karim bii. Man lépp laay jaay. Man maa ngi ci karo yi. Maa ngi ci meuble yi. Maa ngi ci kaas AGT yi. Kuy def réception sax soxla nga ma. Maa ngi ci kaasu ndekki, maa ngi ci vax yi. Maa ngi ci mëlfa yi. Maa ñàkkul dara. Lépp laay jaay.
Kon fii mooy butiku ñàkkul dara.
Fii mooy butiku ñàkkul dara, di butiku Sëriñ Fallou, Sëñ Abdou Karim.
Ni ma ñëw ko fekk ko fii mu toog ci place am, muy soxna Woli Dieng mu Sëñ Abdou Karim. 2 at yëpp 8 mars amul ndax Covid 19 bi. Te ku ne xam na ne jaay ak bénéfice ñoo ànd, jaay ak perte ñoo ànd. Yàlla bu ñu perte. Yéen nu ngeen ko dundee ak Covid 19 bi ak jaay bi?
Perte ba xalangu bay nelaw.
Eh, mu ne?
Perte ba xalangu bay nelaw. Ci loolu lañ nekk. Man su ma nee maa ngi jaay, maa ngi am bénéfice. Xanaa sax boo génnee da nga ni kii li mu wax amul. Ak li fi xew lépp. Ak li fi jaar lépp. Ku jaay ku nekk rek, sa sutura nga tooge. Te àdduna moom sutura rek a ko lal.
Dëgg la.
Waaye kenn ku nekk xam nga ni metti na.
Dëgg la.
Waaye nga am jom rek. Te dëggu. Te gëm sa bopp. Loolu rek moo fi nekk. Waaye kenn ku nekk xam nga ni li fi jaar 2 at yi, jaaroon ngeen fi. Jëloon ma. Mais jàllalewu leen ko. Parce que li fi xewoon la.
Dëgg la.
Yaa may dégg, kenn tukkiwul, kenn jaayul, kenn jëndul. Comme tàmm nañ lii nag, ñun ci suñu piqûre la, bu ñu xëyee dañuy piqûre. Faaw ñoo sangu ba set, sol li ñu am, ñoo toog fii di xaar Yàlla. Ñu bëgg nag borom dëkk bi mu gestu commerçant yi. Ndax ñun sonn nañu. Mi ngi jàppale ñëpp, mais ñun boolewuñu ci dara.
Kan, yéen commerçant yi?
Ñun commerçant yi. Ñu bëgg Marème Faye Sall nag, Adja Marème Faye Sall, mu gestuñu. Mu gestu jigéen ñi. Ndax booloo mooy doole. Te moom it mooy social.
Dëgg la.
Mi ngi jàppale àdduna yëpp. Nañu gestu nag. Suñu gestoo rek suñu xel dal.
Waaw.
Bu jëlee li mu am jox ñu. Ñu jël li ñu am boole ci. Ñu liggéey mën a puus mu jàll.
Dëgg la.
Waaw, lii rek.
Dégg ngeen li Adja Wuli wax. Ku ne xam na ne jigéenu Sénégal ay jàmbaare fàkk tëgg lañ. Moom mu ngi ci karo yi, mu ngi ci lépp. Ñu fekk ko fii ci boutique am bi ci Castor, mu di fi daan dooleem.
Butiku Sëñ Fallou.
Butiku Sëñ Fallou, mu fay di daan dooleem. Wuli, dafa am lu xew fan ci jamono bi. Yow ngay jigéen dëkk ci dëkk bi, xam li xew ci dëkk bi. Wuli, jigéen ñi réseaux sociaux yi, loo leen wax?
Jigéenu réseaux sociaux yi mooy lan?
Réseaux sociaux yi ñu nekk di waxante, di defante, lu ko loolu lan la, pour lan? Waxal ak jigéen ñi.
Xam nga ku wàcc sa ànd. Ànd boo dem fekk ca borom toog.
Dëgg la.
Gis nga Adja. Nit da ngay gëm sa bopp. Parce que nekk ci réseaux sociaux yi di wax, loolu fajulul kenn soxlaam.
Dëgg la.
Da ngay yàq sa bopp. Weer sa bopp. Jaay sa bopp. Parce que damaa defe ne nit ki li koy jëriñ moo koy ñaqal boppam. Dëgg la de, naam ñi ngi woote social, ñi ngi woote ndimbal.
Dëgg la.
Di tudd borom dëkk bi, di tudd soxna borom dëkk bi.
Waaye ndimbal la ci fekk loxol borom.
Waaye ndimbal da cay fekk loxol borom.
Dëgg la.
Ndax wax naa la ko léegi. Nee naa la Marème Faye Sall mooy social. Bu ñu jàppalee, bu jàppalee jigéen ñi, jël li mu am jox ñu. Ñu boole la ñu am boole ca bu puus mu tàkk lay doon. Day neex ba max.
Dëgg la.
Waaye nekk ci réseaux sociaux di wax.
Du wax.
Loolu amul sens.
Amul sens.
Nit da ngay gëm sa bopp. Soo amee 10 mu doy la. Boo amee 20 mu doy la, boo amee 40 mu doy la. Waaye di wax, wax ji amul solo.
Ak xale jigéen ñi wax ak jigéen ñi nekk ci di saaga, di waxante lu ñaaw. Lan la loolu? Réseaux sociaux ba fooga ni pour xam nga internet pour liggéey, ndax yow fi nga toog nii, mën ngaa woote léegi Italie ni lii laa bëgg ñu indil ma ko, koo gis ko indil ko, xam nga loolu sa liggéey la.
Dëgg la.
Waaye toog fii di saaga ka nekk fay ak ñun léegi Sénégal, ñun ban Sénégal lañ nekk léegi?
Ci beneen monde la ñu nekk. Man monde bi ñu nekk sax xamatuma ko.
Xamatoo ko kañ.
Xamatuma ko parce que nit, li ma wax rek Adja. Nit da ngay gëm sa bopp. Ay saaga. Parce que gis nga ku nawloowul sa bopp rek mooy saaga.
Dëgg la.
Nit da nga war a nawloo sa bopp. Fonk sa bopp, gëm sa bopp.
Yar bi.
Yaru. Doomu nit ku baax day yaru. Waaye àdduna boo ci nekkee, loo mën a am te yaru woo rek perte nga.
Dëgg la.
Àdduna boo ci nekkee te yaru woo rek perte nga. Gis nga man nit lu ma la naw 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 te ma dégg nga saaga rek dama lay nawadi.
Dëgg la.
Nit da ngay gëm sa bopp. Liggéey. Téléphone yi bañ koy sàkk ak message yi, yëkkati wuñ ko ngir saaga. Dañ koy yëkkati pour di ci faj ay soxla ak di ci liggéey ak di ci sottante ay xalaat. Waaye tey ku ñu bëgg a yàq sax wala ku ñu bëgg a tas sa sëy dugg ci téléphone yi.
Gis nga loolu, gis nga loolu.
Am na koo xam ne dama ko xam boo mu ni ma man iPhone du ma ko may sama jabar. Parce que iPhone si, parce que nee na damaa bëgg sama jabar.
Waaw.
Te bëgguma koo ñàkk. Te bu ma ko joxee iPhone dama koy ñàkk.
Ah, lu tax Dëgg la.
ndax lépp ci iPhone lay xewee. Dañ lay localiser. Sa noon jaar fële.
Dëgg la.
Localiser la. Loo wax sa jëkkër dégg ko wala ñu sosal la.
Dëgg rafetul.
Lii moo fi am, leneen amu fi.
Kon léegi da nga bëgg wax ne sutura amatul.
Amatul, sutura jeex na.
Te bu njëkk ba lii amul woon de sunu maam yi ak ñeen seen xale. Loolu amul woon de xanaa, waaye léegi dëkk bi yàqu na.
Dëkk bi yàqu na.
Dégg ngeen li Adja Wali wax.
Dëkk bi yàqu na, Adja.
Xale yu jigéen ñi ci lu bon, macha Allah, ci la ñuy waxante, jël téléphone di ci waxante lu ñaaw. Adja Wali, bu njëkk ba 8 mars dañ leen daan solal ay yére, dugal leen ci kaar, fay leen junni, ngeen dem tàccu. Léegi defe naa loolu amatul.
Loolu amatul, gisatuma ko.
Ndax la ñëpp gëm seen bopp.
léegi Ngëm ñàkk gëm seen bopp. Te gis nga jeeg ji nga xam ne sax am nañu jom. Bu ñu dëkkee ci koñ bii, dañu ñun ñëpp dañuy bokk toog waxtaan. Nga joxe junni, ma joxe junni, keneen joxe junni. Ñu fàttaliku démb. Mën a def suñu 8 mars.
Defar ba mu baax.
Defar ba mu baax, te bu njëkk loolu amul woon.
Wallaay.
Léegi nag bu ñu bëggee 8 mars pour bëgg a nduroole, def rose, def vert, def blanc.
Dëgg li.
Kanam yi soppeeku. Faaw cotisation am.
Dëgg la, ndimbal.
Ndimbal am.
Kon calebasse yooyu ñuy def ak avec baax na ci jigéen ñi de.
Laa ilaha illa, ëpp na baax. Marème Faye Sall mi ngi ciy def lu am solo.
Ci calebasse yi.
Barke yonent bi. Mi ngi jàppale jigéen ñi de, xañ na kay jàppale bi xañ na dafa demee boor.
Dina ñëw.
Dañoo bëgg nag mu gëstu waa Castor.
Dina gëstu waa Castor.
Mu ñëw nag ci Adja Oulimata Dieng wax ak moom.
Waaw, Adja Marème Faye Sall, xam nga yaa ngi xool site bi, ñëwal fii Castor fekk fi Adja Oulimata Dieng, yaay sëñ Fallou ak Abdou Karim.
Abdou Karim sëñ Abdou Karim baa ngi nii toog.
Boo ñëwee di nga xam ne ñëw nga
Soo ñëwee di nga dégg daal Masaya, damay waxtaan ak yow.
Dëgg la. Léegi Adja Wali, du gudd guddul guddul te neex na, looy tàggoo?
Xanaa di leen sant rek, di leen gërëm, parce que li ngeen def nii tamit am na solo. Parce que lii dina tey tax koom-koom bi gën a yokku. Day tax ñi nga xamante ni bii ñi ngi doon def lu bon, Yàlla xiir leen ci ñuy def lu baax. Waaw, lii daal laa gis parce que am na solo daal. Am na solo parce que wax waxaat du bari wax.
Li ngay wax neex.
Waaw, li may wax nag xam naa ni neex na la te dugg na la.
Dëgg la.
Lii rek la, dama ni woon sax du ma participer. Waaye lu
Waaye yow mënoo ñàkk ci télé bi, yow mënoo cee ñàkk.
Waaw, parce que yow, bëgguma wax ci télé, ci télé lañ nekk ndax Sénégal monde entier ñooy seetaan.
Dëgg la.
Waaw, waaye nag Adja, lu yàgg rek dëgg la.
Dëgg la, jërëjëf Dieng.
Man du ma sëngeem.
Yow jërëjëf Dieng.
Boo ñëwee rek damay yël bu jóg taxaw.
Jërëjëf Dieng.
Fëggatu wax ak yow.
Wallaay Dieng.
Wax la li ma xam. ak li fi ne.
Kontaan naa. Jërëjëf.
Lii kese la.
Jërëjëf.
Waaw, yàlla na Yàlla yokk jàmm jépp nag.
Amiin, amiin.
Ci barke Serigne Touba, barke Serigne Fallou.
Amiin.
Waaw, ci ñu tedd ñi.
Jërëjëf.
Jërë ngeen jëf.
Kontaan naa. Lii laa indiloon fii ci 8 mars bi ci Adja Wali Dieng, yaay sëñ Abdou Karim ak Fallou, ñi koy ñaanal gudd fan ak wër. Mu nekk jàmbaar joo xam ne góor yabul, jigéen du fontoo, mu yàgg takk ndigam, yàgg liggéey, tabaar fakàlla macha Allah, du wuyu, du bandi, du agresseur. Ma fekk ko fii nag ci place am muy daan doole, gaynde baayam gaa ngi nii. Dieng Saala sama waa ji, yal na Yàlla teg loxo ci yow, yal na la sëñ Touba teg loxo. Ku la xaar wul yàlla na xàddi, yàlla nañ la gis ci soora ba ca Touba. Kuy dugg seen la, kuy génn seen la, gaynde waay xaruwaay waay, kii mooy sama gaynde. Asalaamaaleykum wa rahmatulahi. Man ak moom du jeex. Kii mooy Wali gaynde baayam, kii mooy yaay sëñ Fallou, kii mooy xaritu ñëpp, kii mooy tàndarma, moom lañ taamu koor. Sama waa jaa ngi. Jërëjëf Dieng, kontaan.